Ci daara ji bis la boo xamante ni ba muy soog commencé métti woon na lool. Ba muy commencé defe naa ci benn mën a mbaxal la dooree, te bu ma juumul sax dañ koo jiiroo woon. Waaye xam nga sëñ bi moom lu mu bëgg a baaxal ak lu mu bëgg a yóbbu kanam da ciy wane boppam ba ñëpp xam ne wane na ci boppam, te mooy suñu bis bii. Bis bii moom la ñu am, fii ñu koy defee fii la ñu am. Li ñu am tey ginnaaw Yàlla fii la ñu ko amee. Lu ñu mën tey ginnaaw Yàlla fii la ñu ko mënee. Li ñu mën tey ginnaaw Yàlla ki tax ñu mën ko kenn du ko présenté, muy Seexuna Serigne Saliou, suñu jàmbaar ja, suñu waaja, suñu yaakaar, suñu wasila, nga xamante si ni moom mooy def ci nit loo xam ne bàyyi mënu ko, ndey mënu ko, te lu bàyyi mënut ci doom, yaay mënu ko ci doom, keneen ku ko mën ci doomu jàmbur jàmbaar nga. Kon Serigne Saliou amuñu fayam, lu ñu ko sant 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 mënuñu koo dab. Ndax day daan na wax ne sallaaw day bu leen gis ma fonk nit ngeen fokkoo alalu àdduna wala ak jegene wala dara, képp ku ma fonk rek dama fonk le donga yi. Kon ñun ñi nga xamante si nii fii lañ nekkoon, nañu fexe ba Sëñ Saliou fonk ñu, te li ñu ko mën a amee mooy ci lii, suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm bu ñu ko xeeb, ndax lu mu bon bon ñoo ko moom te leew nañu doom. Nit a ngi liggéey ba am alalam, xool fu ko neex mu yóbbu ko fa. Ñun fii la ñu am, ñun fii la ñu xam, ñun fii la ñu miin. Ba dara du dara fii la woon, ba dara di bëgg a doon dara fii la, te bu dara doonee dara it fii lay doon. Ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram ak talak fekkee, ba bu dara di dara ñu am jot di ñëw fii di ko fi defee. Ndax Serigne Saliou képp ku ko sant war nga koo sant, ku ko santul it war nga koo sant. Moo xam nga nekkoon ci daara ji, moo xam nekkoo fi. Koo xamante si nii ay tool yi muy liggéey chaque at mu woote ko, te nee na dimbali jaam ñi dong moo tax mu koy woote. Te nee na it xel kom képp ku aajam narta faju du fi teg tànkam. Ndax da daan wax de sallaaw day tool yi may woote ñi ko bay toppatoo ko ba mu agsi fii mun nañ koo liggéey, waaye bu ma ciy woote dimbali jaam ñi képp a tax. Kon kooku yaakaar naa ni bëgg naa dimbalee, wane na yoon wi muy dimbalee, xam le ne nit ñi ñuy dimbalee nit. Kon tey jii képp ku narta jariñu fii doo fi teg sa tànk. Ñoo ngi ñaanal nag suñuy mbokk dongo yi jiitu, ku ci mel ne Seydina Omar Thiam, du ma jóg ci di ko ñaanal, ndax jàmbaar la woon loolu ci liggéey bi. Daaw ba muy nekk fii ci liggéey bi, Yàlla mi nga xamante dara tawu ko, tegoon na ko nattu wu metti ba mu ñàkk benn cëram. Te boo ko fekkee ci liggéey bi da nga naan kii dara dalu ko. Kon ku mel noonu bu manqué ci ñun te bokkoon ci liggéey bi, ñu ñëw ba dem te kenn tudd ko, du doon lu rafet. Ñu ngi koy ñaanal di ko rendre hommage ci bis bi, fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fuuf fii mu jóge. Te lépp lu mu mës a jëfal Serigne Saliou ci benn minute, Yàlla na ko suñ borom fulal te nangul ko ko, te dencal ko ko fu yàq yëggul mboolem ñam fa fekk ak ña ko fay fekk. Di ñaanal Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou, Yàlla woyofal yen bi ci kawam te may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba lépp lum naal ci liggéeyul waajuram bii mu yeggali ko na ko waajuram bëggee woon ba yeggali ay naalam. Di ñaanal suñu jëwriñ Serigne Cheikh Gueye, muy jàmbaar lool, di ko woyof lool, nit ku am yërmande, fonk xale yi, bëgg xale yi. Liggéey bi bu ñu demee ba agsi fii ñu agsi fii ginnaaw Yàlla moom moo ñu buux, di ñu dooleel, di ñu sonn, di ñu gëmloo ne xale amatut. Loolu sëñ Cheikh moo ñu ko gëmloo, moom moo ñu gëmal ne jamono ji xale amatul. Ndax lu mel nii wax dëgg fa Yàlla képp ku ko mën a taxawal bu nee la xale nga dañ lay wax lu la neex, waaye jamono ji ñu toll ku ne xam ne ni xale amatut. Kon ñu ngi koy ñaanal yéen bi woyof ci moom lool, te lii muy sàkku ci daara ji Yàlla na ko suñ borom may kem nam ko bëggee. Di ñaanal nag Ngabou Média TV ca kaw ca kanam. Ngabou Média TV ñu ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam. Ngabou Média TV ñu ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam. Liggéeyam rafet na trop ba fa rafet yam, waaye lii lépp rek ci liggéeyam Serigne Saliou la.
Ndax kat Ngabou Média TV ba mu fi commencé taxul mu yàgg loolu, waaye ki ko yor moo nangu goo xamante si nii lu ne dina ko mérito, muy Serigne Sidi Diané. Nit ku woyof lool, baax lool, mu jaral ko muy dagg ay yitteem. Xelkom ji ku ci am bis boo ko woowee mu jug, te bis bala nga koo wax nit dëgg mu mun koo jekku, da nga ko koy teel a wax mu waaj ko. Waaye moom boo ñëwoon ba bis ba wax ko ko sax mu dagg ay yitteem ñëw, loolu nag du lu tuuti. Te képp ku ko woo mu ñëw, bul yaakaar ne da nga am ak moom relation ba tax mu ñëw, sa digganteeg sëriñ bi képp la. Kon Ngabou Média TV ñu ngi koy ñaanal fii ñuy dégg télé yu mag yi, Yàlla nañ ko dégg fu ko gën a kawe. Sëñ Saliou dara tawu ko, ndax moom moo ñu waxoon jox leen ma san seenu ndaw, ma téye leen seenu mag, te loolu ba tey jógu ci. Ndax da ngay gis ay dongo yoo xamante si nii boo leen xoolee ci kanam ak ci melo da ngay xam ne ñii seen at demul fenn, waaye buñ nee la ñoo taxawal lii da nga leen xoolaat. Loolu nag nekkut ak jàmbaar, pas-pas la. Jàmbaar ak pas-pas nit ñi dañ koy jaawale te bokkuñu. Waaye nag kontaan nañ torop ci bis bi, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax loo xamante ni ba muy commencé métti woon na torop. Tey buñ demee bay def lii dinañ xam ne sëriñ bi jógu fi te moo ngi suñuy ginnaaw. Te da daan wax sàllaaw day li may digle te di ko tere, képp ku ci nekk loo ma sori sori yaay ki ma jege, waaye li may digle te di ko tere képp ku ci nekkul loo ma jege jege yaa ma sori. Ñun nag ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu kattan ba lépp lu muy digle ñu nekk ci te sax ci, lépp lu muy tere ñu bàyyi ko te sori ko. Te képp ku ñu gis nga nekk ci, buñ la ko mënee bàyyiloo ñu bàyyiloo la ko, buñ la ko mënta bàyyiloo ñu wax ci, ñu wax la ci la ñu xam. Waaye ñun nañ fexe ba bu ñu yaafus ci li ñu sëñ bi tere ñu ciy nekk. Ndax ab donga bu ne buñ ne kii jaar na Sëñ Saaliw rek, li ñuy njëkk a xool mooy sa comportement. Te Sëñ Saaliw war nañoo fexe nag ba ku ko yeb bu mu ko jaaralee ci ñun. Moom li muy liggéey rafet na ba noppi, kenn mënu koo taqal. Ñun nag li ñu war a def mooy li mu liggéey ñu sàmmal ko ko te ñagal ko ko te aaral ko ko. Waaye waruñoo fexe ñuy yeb Serigne Saliou di ko jaaree ci ñun, wala ñu koy gàkkal di ko jaaree ci ñun. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm nag magi daara ji, di jël gërëm gi di ko teg ci loxoy Serigne Abdoul Ahad Diagne, mu jaarale ko ci jëwriñ yëpp. Gis nañ seen taxawaay, ndax mooy li Abdou wax léegi rek, mënuñoo jóge Dakar ñëw def liggéey bi lépp, mënta nekk. Liggéey bi ku gis nii mu demee nii nga war a xam ne ñoom jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant nag ba fa sant yam. Ay jàmbaar lañ lool, buñ leen ko waxee ay jàmbaar lañ, buñ leen ko waxut ay jàmbaar lañ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ziare mboolem képp ku fi teew ak waa daara ji, di ñaanal Serigne si, di ñaanal Serigne Mountakha mi nga xamante si nii moo fi taxaw taxawaayu Serigne Touba. Di ko ñaanal sa borom guddal fanam te may ko ak wér gu yaram ba naal yi nga xam ne naal na ko ci Serigne Touba rek mu yeggale ko. Di ñaanal sunu maam Cheikh Saliou Mbacké, moom it yéeneem ci donga yi mu yegg foo xamante si ni donga bu si ne dina ci yëg boppam ba def ñu ay murit saa dex. Waaye tamit di ñaanal Serigne Saliou mi nga xam ne mooy borom bis bi. Yaa ngi may laaj lu ma yitteel ci cant gi, ndax cant gi man Malick yëg naa ci loo xam ni sama diggante ak Serigne Saliou la, ndax dinaa ko wax ci biir daara ji tey bërëb bii ma taxaw. Su ma waxee gën a gàttal rek, dafa nekk lum ñu feeñu loo xam ni mën nañu wax ne ab waxyu la. Ci jamono yooyu nag bi muy ñëw nekk nañ bi ay tutànk ci biir daara ji. Tutànk yooyu nag Yàlla def na ñuy nekk ci biir daara ji, maanaam kenn ku ne xam na jamono di nga nekk ak ay nit gën a mën a nekk ak ñoom, Waaye Yàlla suñu borom dafa def ñi ma nekkal, Yàlla dogal lu ci baree baree bare ñu nangul ma ko. Ba tax na am na loo xam ni gis naa ko man sama diggante ak Serigne Saliou ak ñi ma àndal cant gi, te booba cant gi ñëwagut. Te loolu ba mu ñëwee damaa ne lii la sëriñ bi wanoon ma man Malick. Maanaam mu ngi ñëw ci li nga xam ni mooy loo xam ne buñ ñu si daan soññ sax dañuy làqatu wala ñuy lay, muy di roto daara ji, di roto daara ji, di roto ba mbedd mi ba boori forage. Waaye tamit loolu lépp ci biir feeñu gi ñu sëriñ bi di feeñu ba bu jotee sax maanaam kenn ku nekk da ngay xaar, da ngay doo xaar sa morom di la soñ ne nañ dem roto daara ji. Ci biir loolu bisub alxamis comme bis tey bi lañ roto daara ji ba ki doon tàngal kafe gi dafa naaja ñu ba roto bi àgg. Ci biir loolu nag ci la ñu ñëw di xool kafe gi àgg na wala àggut. Yàlla dogal nag xool googu ñu ko doon xool nag ci lañ tudd baatu cant gi. Fekk sëriñ bi loolu man gisoon naa ko bu yàgg, ñun mbooloo mi ñi nga xam ne ñoo ko seq gisoon naa ko bu yàgg, waaye ñemewuma koo wax, xaw ma nu ma koy waxee, mënu ma ko wax ndax mën naa ne gis na ko, waaye xaw ma ndax xaw ma dina amam déet. Mais bi mu amee dama ni lii la ñu taxaw roto biñ ñëwee bërëb bañ doon naanee kafe gi, fa lañ waxee ni mbaar mi de sallaahu fii nii ñu toog dinañ fi def mbaar. Te ba may nekk tout tànk xaw ma dara, dama daan toog ci biir tool yi di liggéey di for gerte jamono yooyu, naan de bala maa jóg si daara ji bëgg naa fee def lu mel ni mbaar wala garab boo xam ne nit ñi dañ ciy féexlu. Man dama ko daan ñaan man loolu. Te jamono yi laa bëgg laa daan la sama xel di bëgg a ñibbi pour dellu sama fa ma jóge woon ci jamono yooyu, te dama ko daan ñaan may nekk xale. Léegi nag ci biir loolu nag, ci biir loolu maanaam ci lañ ni ah fii saay bu ñu fi defoon mbaar dina baax, te tàgguwuñ maanaam ci lu baree bare bare. Biñ guddi googu noonu ci lañ jug ci daara ji yëgal ko ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa, dox ci taxaw ci taxawaay boo xam ne daal yéeme na lool. Bi mbaar mi taxawee bi nga xam ne taxaw na daal ci la ñu maanaam ci biir roto bi ñu daa roto mbaar mi, ci biir loolu tamit ci lañ ni war nañoo cant. Cant gi njëkk a def ñu ngi ko defee ci mbaar mi fee, programme wuñ ko sax ba tey, café ko café moo ko waral ba tey. Waaye tamit ci biir gént googu ma la doon wax sallaahu moo ci génn, waaye dama ne lii la rek ba tey, ndax ñooñu ci gént gi ñoom laay seqal cant gi man. Billaahi wallaahi laay giñe nag. Te lépp ci biir gént googu Serigne Saliou mu ngi ci tool ci piliyaan bi mu waxee ñëpp toog, ñëpp dañ maa joxoñ man. Ci biir joxoñ googu mooy mu joxoñaañ ma am fa ma joxoñ noonu fa laa jug ci biir mbooloo mi jug. Bi ma ñëwee damaa fekk fi ma taxaw ci biir gént gi tamit ñëw na fekk ñu maag moom ñu àndaat ñu toogaat ci mbooloo mi. Kon loolu lépp nag damaa firndeel bi lii amee moom la. Te benn mën a mbaxal lañ taaloon ab santaane waroon doog a jàll ci jamono yooyu. Ñu lijjanti ci saa si Abdoulaye Kéré moo ñu jox fi ñu ko doon taxaw di ko wax cant gi mu ngi sunu ginnaaw di ñu dégg, moo ñu jox ñaari ñetti saaku goros biscuit ak suukar, 2 kilo suukar. Ñu segg ci café, jàng ci ay kaamin ci mbaar mais ci buntu daara ji, teg fa suñuy xasida, sikar fa sikar bu yaatu bu yàgg, mu tombeek janvier comme ci weer bi rek. Biñ noppee ñu ni kat bis bi dañ koy jàppaat. Nga xam ni bi ci topp itam Yàlla dogal ñu tombewaat bi ci ñëwaat daanaka wuute na ak bi njëkk. Nga xam ni def nañ ci lu tollu daanaka 10,002, te bi njëkk boo xool 12 000 sax génn ko li nga ci def. Waaw, nga xam ni lépp ci biir li nga xam ni mooy cant gi. Waaye tamit bi loolu bi nga xam ni loolu jàll na, bi loolu jàllee ci li nga xam ne muy lépp ci biir cant gi la, maanaam ñu ngi ci amal lu tolloog ñetti mën a macaroni, nga xam ne daanaka ñu ngi ci def ay ginaar ak kinaara. Bi toppaasi cant gi mu tombeeg bisu alxamis bi nga xam ni moom la bi njëkk a def, biñ ko jàppaatee moom la tombeel. Ci ginnaaw loolu tamit ñetteel cant gi tamit ñu ngi rey, ñu ngi amaat tamit ñetti gàtt xuma ñaar ak i ginaar, moom it ñu togg ci moom it noonu. Bi ci toppaat tamit ci lañ tàmbalee jëndi nag, nga xam ne cant gi boobaa léegi mën nañoo wax ni defagun nañ ko ñeenti yoon su ma juumul. Nga xam ni ñu ngi ci fere daanaka lu toll 100,000 ak lu teg.
Wala da koy romb. Waaye lépp tamit ñun ñooñu ma la wax noonu ci biir gént gi, man ak ñoom ñoo toogoon ak sëriñ bi ci loolu noonu. Billaahi wallaahi ñoo ko seq ba tey, te bañ koy def dañ cee jaar ci ay tànk ci ay ndigal. Biñ ko njëkkee def nag ci mbaar mi fii ba nar ba beneen bi di ñëw, ñu ne ñu ci la ñi ma ko doon seqal, ñu ne ma ah lii de nar naa àgg foo xam ne duñ ko foogee, nañ ko yëgal suñu Seex Gay mi nekk ci daara ji. Biñ ko waxee dama koo fekkoon muy séddale yére, waxuma ko, dama koo jàppale ba mu noppi, ma toog ne ko ah jëwriñ, ñun kat dañoo bëggoon a ñaanal Serigne Saliou, tàmbalee ko ci ngoon ba guddi. Mu ne ah loolu de jërul woon ngeen ma koy wax, ndax lu baax la, yaa ne Sëriñ Tuubaa def tawféex. Ma jóg dem, man ak Sëriñ Moodu ñoo àndoon. Ba mu ñëwee bokk ñu ma ko seqaloon, dafa mel ni ndigal loolu daf ñoo dolli, ndax lu baree bare bari dafa ibbeeku waat ci liñ doon def. Bi ci toppaat nag, wallaahi laay giñ, man ne de cant gi bala ñu ko defati sëñ bi dina ko yëg, sëñ Seex. Ba ma biñ jugee bi defee cant gi ba ma dellu laa woo ñu baree bare ci ay mag ne leen ah bala ñu defaat cant gi de dinañ fexe ba sëñ Seex yëg ko. Waaye tamit ci biir loolu Yàlla sunu borom dogal te loolu ma doon wax cant gi di bëgg a jub si waat noonu rek, sëñ bi nekk fii Daaru Sukóor, kuñ naan si Saalihu Coy, moom it am ci yéene lool ci liggéey bi, te bokk ci boole ci boppam, te am ci gëm-gëm, kenn mënu ko ci ak ñi nekk ci biir. Moom de la sëriñ bi womat li ma doon wax yëpp moom la war a doon, moo ko war a def, ndax ñi ma doon wax yëpp ne ñu programme ànd dañ ñëpp dañ cee àndoon ne loolu de bu amee mooy li nga xam ne mooy li ñuy gënal, ndax dina tax lañ ci war a def lépp dinañ ci gën a ñeme, dinañ ci am fulla. Waaw, léegi nag ñooñu bi ñu demee ci sëñ bi, sëñ bi d'accord ci ñoom, ànd ci ñoom ne ah nga jàng 100 kaamin, jàng benn kaamin bu sell moo ko ëpp tiyaaba, ndax ne leen ko sellal son ñaan xam naa Sëñ Saalihu incha allah après dinañ ci leeral li digganteem sëriñ bi bi mu eggee ci ay ndigalam incha allah. Maa ngi leen di nuyu di ziar ñi ma seqal liggéey bi ñëpp, di ziar waa daara ji yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñuy ziare mbokku jullit yëpp ak mbokku taalibe yi, di ñaanal sunu jàmbaar ji Serigne Saliou, sunu borom doole ko gërëm, yokkay leeram te tax ñu barkeem, di ñaanal Serigne Seex moom Serigne Saliou ak rakam, lépp loo xam ne Serigne Saliou yéene woon na ko ñu àggale ko ba def seen yéene bopp ak seen naali bopp. Di ko ñaanal bépp jullit ak bépp taalibe ak bépp donga bu ko yéene ànd ak ñoom. Di ziyaare ñëpp, di ñaan sunu kàddu fekk nañ jàmm ak salaam. Tey ñi nekkoon ci bisub cant bi ñu baaxoo amal at mu nekk, ren ñu koy amal ci le 19 janvier 2023, di ci ànd ak mbokk donga yi ak mbokk taalibe yëpp, di ci ànd ak waa Ngabou TV. Amoon yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ne day jëm ci liggéey bi, mu nekk kàddu yi soññee ak kàddu yi fàttali, ndax xëy na lu bëri lu ñuy wax ñi ne wax ñoo ñu koy gën a xam, waaye fàttali daa mënul ñàkk. Moo tax Alxuraan ne wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kon ñu bëggoon fàttali li nga xam ne moom la ñu bokk. Kon day mel ne kàddu yi bëri ñi fi njëkk a jiitu leeral nañu ko. Kon dañuy ñëw ci cosaan liggéey bi nga xam ne moom lan bëgg a xamle. Kon dana baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk ñu koy waxtaane ba képp ku ci jot rek xam bis bi lan moo ko sabab. Mu nekk ay tuttànk ak i dongo yoo xam ne nekk nañu daara ji tërbiyu ba yëg ne Serigne Sall defal na loo xam ne seen baay mënu ko, seen ndey mënu ko, ñu di ko def. Cant nag daa nekk ci ay anam yi bëree bëri. Bi ci njëkk mooy nit ki su borom sàkk gi mu ko sàkk te mënoo koo bañ a sàkk, te ginnaaw ba nga ko sàkkee tamit mën na koo sàkk def ko leneen, waaye bu ko sàkkee mu nekk nit mën naa bokk ci yeneen nit muy yéeféer wala leneen, waaye da ko sàkk def ko nit, def ko jullit, mu bokkaat ci murid yi, bokkaat ci waa kër Serigne Saliou. Kon loolu tànn yi bëri la. Kon lu ci nekk rek war na cee sant suñu borom, te nekk na loo xam ne te suñu borom bu ko def na du ko wax lan moo tax. Ginnaaw mu duggaat ci loxo Serigne Saliou nekk ay gone ndaw mu ñuy teete di ñuy jàngal ab liggéey, di jàngal alxuraan ak xam-xam ak lépp, ba nekkee ma ngi jëm. Ko suñu tur ñëwaat ci bis bi day mel ne la ñu defaloon démb bëgg nañ ko te nawloon nañ ko, moo tax ñu ñëwaat fi tey. Mu nekk bis boo xam ne tamit fas nañ koo yéene leeral bu baax a baax, ndax biñ ci nekkee di ci dox xëyir xëyir mel nii. Kon ñi nga xam ne ñoo ñooy waaye cant gi nekkoon nañ ci at di ko def, at mu njëkk ma ci leen mën a leeral mooy Cant gi mi nekkoon baraad bu café. Kon ñoom Malick ak ñoom Mohamed gi ak ñeen ko àndal toog nañ yëg loolu, defar mbaar ci buntu kër gi, yëg ne kat war noo mën a sant Sëriñ Saliou ñu tàngal baraad café fa la seen doole toll. At ma ca topp ba mu ñëwaatee muy le 7 janvier ñu defar ak benn mbana lan toggoon noonu ca la yem. At ma ca toppaat ñetti mën a macro lan toggoon booba ba ci daaw ak ren gii ni mel. Kon loolu dañu yëg ne mi ngi am yokkute te yëg nañ sëñ bi teg na ci loxoom. Ginnaaw loolu nag ba demee ba yëg ne lii kat mi ngi jëm kanam, te sëñ bi wax na ne laa taf'alu shay'an bi xayril isni fal isnu sartun li qabuli fi'li. Maam nit ki li muy jëf da ko war a teg ci ndigal. Ci la demee sëriñ fekk sëriñ Cheikh Daaru Shakoor ma ànd ak Abdou Diouf ak ña ca des. Te la jiitu tamit dama waxoon jëriñ daara ji muy sëriñ Cheikh Gaye ci cant gi. Ban waxee lan ban wax ba pare mu ne soo amul li ko gënal comme que sëñ baa ngi fi te jege na ñu dem ba ci moom leeral ko lu ñu ci wax rek ñu jàpp loola. Ba demee ci sëñ bi nag ban àggee toog ma jël kàddu ne ko Mbàkke de ñun doo nekk Touba Xelkom di defal am bis wax nañ ci sant Sëriñ Saliou, waaye bis ba nag nii la tëddee. Suñu xëyee dana jàng kaamil li mu daara Xelkom yi ak i xasaayit ànd ak boole suñu alal nu mu toll baax na ñu ci berneel donga yi tàmbalee ko suba ba suba. Bi ñu waxtaanee jëriñ daara ji mu yebal ñu ci yow, loolu la wax sëñ bi diglu ko. Sëñ bi loolu ne am na solo lool, damaa ngi ñaan Sëriñ Tuubaa defal leen ci tawféex, waaye nañ ko sellal. Daan ne Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan daan ne jàng benn aaya alxuraan bu sell te nga setantal ko bëgg na nga jàng junni kaamil sellut. Daan ne maa ngi ñaan Sëriñ Tuubaa def ci tawféex. Kon loolu moom mën na ko leeral ci cant gi. Biñ ci nekkee tamit mu nekk loo xam ne àdduna moom fëkk nañu bëri, te fi ñu toll nii mën nañ fay nekk suñu bëgg-bëgg ak suñuy xalaat jëm ci yeneen. Waaye kon sëñ bi ganañ ci boppam fu ñu toll ci cant gi la ñuy waxtaane ak lu jëm ci daara ji, dañ cee war a sant yàlla. Nit ki nag bu nekkee ci yoon bi li lay may sens mooy nga nekk yoon bi dox jàpp ni doxoo, boo ko defee rek da nga yàgg àgg foo xam ne maanaam doo yëg ne àgg nga fa. Te Sëriñ Tuubaa dane wa rubbama ibadatun kasiratun xat afsada laxsaru xaqiratun. Nit ki dana def jaam yàlla gu rëy gu kawe, waaye day mujj xool ko xoolam naw boppam wala xool xeeb kii jëf daal di ñëw jëf ji su moom day daanal jëf ji. Kon lu mën a togg daal bu doon téeméer maa leen togg indi benn yu jeex tamit nan yëg ne li duñu dara lépp Sëriñ Saliou la. Fu ñu toll dañuy gën a avancé. Te yëg nañ tamit ñu ngi ko àndal ay jàmbaar dëgg leen, muy waa daara ji muy waa biti gi. Fu ñu toll li am ñi ngi koy def bay jéem, waaye lu baax na moo baaxoo demee noonu. Te alxaqu saabitun wa amal baatilu ween xala fa saayixu wa saafiloon. Dëgg moom nii la baaxoo demee ak neen. Lim nekk lu dëgg moo tax ndànk-ndànk lay jóg ba xëy àgg fu mu mën a àgg. Ndax tey boo xoolee yoonu murid ni mu toll bi fi Sëriñ Tuubaa di ñëwee, ñëwul ñëw rek jël jaas xeexu tubaab bi. Dafa ñëw li nekk ci moom mu beroog ay mag def ko ci ñoom, ñooñu dem beroog ay ñu def ci ñoom ba loolu yaatu ba àgg si ñun. Kon tamit li ñuy di jëf daa am yoon bu war a jaarale ba jëf ko. Te suñu yitte mooy fexe ba bu ñu ñëwee waa daara ji seen xol sedd. Ndax sëñ bi kat bi muy nekk ñu koy gis bu demee ba am lu mu bëgg diggante mo boromam daana jël ay nag indi ko ak yi xewal jox donge daañ pour ñaan ko diggante ay yitte yu mu bëgg. Kon loolu jàngal lii yoon loo xam ne war na cee mën a jariñu. Ñun nekk ko nekk daal réccuñ ci dara, te lu lépp lu am façon ko yéene bokk ak waa daara ji. Te sant daa nekk loo xam ne lu mënu ñàkk la. Moo tax suñu borom daan ne la in sakartum la azidannakum, maanaam bi ma santee ma dolli leen. Kon ne maanaam nit ki bu seetut bu santut day weddi. Moo tax mu ne wala in kafartum inna azaabii la sadiid, fekkee weddi nga maa ngi sama mbugal mu tar te yàlla ñu ci yàlla musal. Nit ki moom benn imma saakira imma kafuran, benn nga weddi wala nga gëm wala nga sant xéwal yàlla yi. Kon fekkee nekk nañ ci daara ji nekk fi ni fa war a nekk ba yàlla def ñu jóge fi, waruma jóge fi dem fàtte waa daara ji wala ñu nekk leneen. Waaye bu ñu sëñ bi dimbalee fu nekk suba ngoon suñu yitte mooy ñëw ci daara ji di fi taxawal ay mbir ba waa daara ji seen xol ci sedd. Nan gëm ne que lii nii war nañ ci mën am texeeg àdduna ak texe àllaaxira. Di ñaan lépp luñ ci jëf ak noo mën a toll yàlla na ko sëñ bi nangu te làq ko foo xam ne yàgg àggu fa, ndax loolu moo ci am solo. Jëf ji lu mu bëri bëri su fekkee nangu na ko amu ci solo, waaye bu fekkee seeloon suñu bopp, seeloon suñu yéene, bañ cee naw suñu bopp, bañ cee gis suñu bopp, nan gëm ne jëf ji moom mën naa àggu fu nekk. Te ay nit wax nañ ko ba nga doog tàmbali lii moom dana àgg foo xam ne dana leen dépassé, te gëm nañ ko ndax fu nu mën a toll rek ñu ci gis avancement bu baax a baax. Ndax leer na ma ñi bokk cant gi ku ci amoon 1 milliard da nga jël def ko ci. Ndax nit ki moom tey boo nekkee ci daara ji firnde lay mën na ko joxe. Ma nekk ci daara ji maag seen aba mi seen aba ma ne yoru 1000 francs mu soxla 500 mënu ma koo jox. Comme su ma ne su ma amee milliard naa liggéey Sëriñ Saliou war na ko xoolaat. Waaw, kon ñu ngi fi yorugul dara, kenn yorugu fi lu gaañ. Cant gi ñi fi nekk kenn ku ñu may fayee ko weer 100 000 francs gisuguma ko ci. Te ñu ngi fi li ñu fi def ci xaalis lu bëree bëri la. Kon loolu maanaam day ànd ak gëm-gëm ak pas-pas mooy moom mooy may loolu. Kon nit ki moom lépp lu muy def rek na ci ànd ak yéene, ndax innamal a'maalu binniyaati.
Jëf yëpp ñu takku ci yéene yi, waaye yëf yéene yi moom na sell. Kon daal li ñuy dimbali moom mooy ñu gën koo sellal, gën a bàyyi xel waa daara ji. Bu ñëwee gëm ne sëñ bi nee noon daara ji kilifa mujj mooy si kilifa. Loolu moom sëñ bi yàgg na ko wax. Bu ñëwee ñu jàpp ne suñu kilifa lañ fekk si, fexe maslaa ak ñoom, fexe ba seen xol sedd. Su ko defee sëñ bu xolam seddee rek ngërëm ñoom mën na. Te lii lu ci waaye mën a fas da nga ko am. Ndax ñi ñaan mooy waa barsàq moom àdduna fëkk nañu bëri ñoo xam ne buñ fi nekkee toog benn 5 minutes ñaanal waa barsàq, def benn Fatiha ak Lixlaas fukki yoon ak benn ñaanal la ko sax, seen temps moytu leen ko. Ku ma toog fi ne jàngale fukki kaamil ak juróom-ñett, jàngale xasida, di la bàyyi xel, di la ñaanal, loolu def naa moom fay genn amu ko. Di fàttali bu baax suñu jàmbaar ji ku naan Serigne Omar Thiam ak Serigne Moussa Ngom ak yeneen dong yi nga xam ne dañ fee bàyyi ko, ñu bañ leen fàtt, di la ñaanal bu baax a baax a baax. Comme daal loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëgg na koo yëkkati jëm ko ci cant gi, di ziar ñëpp, di ñaan na lépp loo xam daal jum na ci ñoo xam ne baax ci mat Sëriñ Saliou, lu ci dëng ñun ñi ko doon yëkkati la. Di ñaanal képp ku ci teew, Sëriñ Tuubaa defal la sanadatan la saqawatan baax da texe goo xam ne ñàkk texe du ci topp mukk. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, Serigne Saliou, kàddu yi matale na, te defe naa ne cant gi képp ku ci amoon lépp loo xamante si am na loolu ci réeroon, boo déggee kàddu yi di nga ci gindiku. Mooy li nga wax léegi rek, laa tafaalu shay'an bi xayri izni, jëf ju amut ndigal, alxuraan dene fa ja'alnaahu haba'an mansuura. Waaye dañuy sant Sëñ Tuubaa ba loolu daluñu, ndax nit looy def ca am ci ndigal, maanaam fit wi nga ciy demee rek dara du la fakk. Ndax ndigal mooy caabi joo xamante si nii boo ko amee, boo ko xasee am buntu ba boo xasee jàkkaarloo, donte xombu oor la am sax, boo amee ndigal boo jàkkaarloo day ubbeeku. Kon ñu ngi sant bu baax ci kàddu yi di ko rafetlu. Ñu bëgg a jox kàddu gi Serigne Aba Diawara, moom nag mbokk donga la, mbokk taalibe la, soppe la. Moom daal li ma ci mën a wax daal moom après dina ko leeral. Kon Serigne Aba, mu mel ne da ngaa ñëwoon ci cant gi fii Touba Xelkom. Képp ku la gis nag du la kenn du la présenté sax laa wax, ndax dangaa dem ba kenn xàmmewut ba xam yow ab donga nga wala ab élève nga. Te ni ngeen koy gisee nii ab élève la, mboolem lu élève di jàng jàng na ko, waaye boo ko xoolee buñ la waxut kii élève la mënoo koo xam. Serigne Saliou nag moo mun loolu. Kon nañ ñëpp wax jërëjëfati Serigne Saliou, na ñëpp wax jërëjëfati Serigne Saliou, ndax kii ku ne ko jàkk boo ko xoolee mënoo génne ci moom donga, mënoo koo génne ci moom, te ab élève la. Lii nag lu doy waar lool la. Sëñ Aba Diawara, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Bismillah, sëñ Mohamed Faye, ñoo ngi lay delloo ziar bu wér a wér ak sëñ Ba Saliou Alxuraan mi ñu dendal nii ci plateau bi. Ñoo ngi tubaat bu baax a baax ci kàddu yi ñuy waaj a yëkkate nii. Bu ñu sañoon sax duñ doon yëkkate ay kàddu gannaaw matale ngeen lépp, waaye comme que ab ndigal la moom mënuñu lu dul jëfe ko. Waaye lu ñuy njëkk a tàmbaliwaat rek mooy jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Wax dëgg fa yàlla cant yi moom nañ ci gëm te dogu rek, ndax bu ñu xoolee njëlbéen bi fa mu tàmbale ba ni ñu yegsee fii, ñu xam ne moom lii luy jëm kanam la, ndax ay ci lu mu nosoo ay yéene sell la woon.